Màggali mu yëkkati woon ci ay kàddu naan leen ku ci ñëw na nga indi li nga xam ne moo di justification par rapport ak lu tax lundi xëy si woo. Ci diggante bi nag wax ji bëri na fa ba ñu bëri nag jël affaire bi tourné ko def ko wàllum diine, naan dafa mel ni dafa bañ communauté mouride. Moom mu génn di recadrer waat le débat ne moom foofa la daal di bokk, kon du dem wala du wax loo xamante ne dafay daal di yàq. Dafa mel ni sax dafa ñëwaat di defaraat li nga xam ne moom la kàddu yu njëkkam ya. Dafa mel ni dafa effacé képp ci wàllum justification par rapport ak absence bi. Dafa dalee na daal di daal nag ku ñëw na ñëw liggéey, après on va continuer pour voir. Yow noo gisee njàkkantam bi ak le férié surtout? Est-ce que jotutoon le président de la République décréter li nga xam ne moo di férié?
Bon, xam nga, c'est pas à moi de dire le président de décréter jour férié, parce que son décret moom moo ko moom, moom la Sénégal jox décret bi, lu ko neex da ko ci def. On n'a pas le droit de dire au président li nga war a def wala li nga war a def, franchement. Beneen bi des mooy que ni pour la sortie de Mamadou Lamine Dianté, ñun ñëpp d'accord nañ ci ay droit am la nekk, parce que quoi qu'on puisse dire mooy que ni waruñu, quoi qu'on puisse dire mooy que ni nit ñi waroo dem saa nga wut li nga xamante moo nekk autorisation pour absence. J'espère qu'on est d'accord. Yow tey jii bu doon génn kër gi dem fenn, di nga patron bi ni ko damay génn, daa fa am tant de jours, jour bii laa bëgg a ñëwaat. Moom mu xool ba xam ndax jour bi mën na ko may wala mënu ko may. Mais dafa am loo xamante ni si c'est des cas particuliers, que soit mu nekk gàmmu, que soit mu nekk màggal ak yeneen bés yoo nga xamante ni si day xew. Mais pour un jour aussi important que le Magal de Touba, boo nga xamante ne tey bu ñu dee wax ci wàllum économie, bokk na ci, mën naa sax li muy dugal ci économie, amul benn fête bu ko indi ci économie ci Sénégal. Loolu màggal rek moo ko man, amul beneen fête boo xamante mën na ko. Plus de 600 milliards, plus de 600 milliards, 600 milliards ak lu toftal ci suñu ay koppar, diggante màggal bi ñuy waajal, diggante jeudi, vendredi, samedi ak dimanche ak leen, diggante boobu mu def ko ci économie. Kon je pense que vraiment, wax dëgg Yàlla, bés la bu nga xamante ni si bés la bu ñu war a bàyyi xel. Li am nag mooy que ni vu l'ampleur, vu solo si nga xamante ni si màggal Touba am na ko, man je pense que même bu ñu ko laajul woon le président de la République, moom waroon na am xel au moins pour que ni kat Sénégalais yi presque ñëpp dañuy màggali, que soit mu nekk murid, tijaan, ñëpp. Bés la boo xamante ni si jinne ak malaayka ñëpp a fay daje. Bu bésu màggal la, loolu suñ bi lu ko Yàlla jagleel, kenn mun ci dara. Ñëppay dem, même ñi nga xamante ni xëy na bokkuñu diine sax, ñu ci ëpp dañuy dem ngir teewe li nga xamante ni moom moo nekk bésu màggal boobu. Léegi nag bés boobu noonu bu amee ci réew moom ne benn at lay am, ak vu importance bi nga xamante ni si am na ko, bokk na ci itam l'un des événements yi nga xamante ni si li muy andi ci wàllum li muy dajale ci mbooloo ci àdduna, waxuma ci Sénégal, waxuma la ci Sénégal, waxuma la ci Afrique, mais li muy indi ci àdduna, ci li nga xamante ni moom moo nekk moom li muy dajale ci mbooloo ci àdduna, amul benn événement boo xam da ko dajale ci wala boo man gisaguma boo ko gisee ci àdduna. Wax ma ko li muy dajalee ci mbooloo, bokk na ci gis bés yi gën a mag ci kaw suuf. Gis nga bésu màggal Tuubaa bi, beneen bés bu ko amoon bu Sénégal dina ko jox cër, jox ko importance boo xamante da nga naan c'est du mar détail. Imagine yenn événement yi di am ci dëkku tubaab yi, cër bi ñu koy jox, cër bi ñu koy jox, joxuñu ko sax. Da nga naan Sénégal joxuñu ko suñu événement religieux yu ñu am. Tubaab bi ñu amoon bés bu mel ni bésu tubaab bi, li muy rentré seen économie, dinañ ko dañuy dem ba sax ñoom ñooy jël seen ay initiative ngir di jàppale nit ñi nga xamante ne ñooy dem ci màggal, ndax xam na ni lépp lu ci def duñ ko ñàkk, ndax économie bi moom tam day bouger, day tax dëkk bi réew. D'autant plus que même fekkee ne ministre bi dafa leen demander ay demande d'explication, nañu xam ne tout journée mag, tout jamonoy màggal bi, amul benn dëkk boo xamante sa économie day avancé. Touba rek moo fi yeneen économie, beneen dëkk yëpp day nekk au ralenti. Da ngay gis ne sax Dakar gi ñu nekk sax day màggal day vide, doo gis daanaka kenn kuy dox kaw tali bi. Moo ngi nii génn jour màggal ci Dakar nga xool, wala nga woo téléphone ñi fi nekk, wala nga woo téléphone ñi fi ñi des Dakar màggal, nga laaj leen ba xam dinañ gis daanaka kenn kuy tambaam bi mbedd, doo ko gis. Nga dem ci den dëkk yi, kenn du fa des, doo gis kenn kuy taxawal. Nga nekk murit, nga nekk mbokk, nga nekk catholique, nga nekk tijaan, nga nekk beneen tarixa, dangay dem màggale. Amul kenn ku nekk ci dëkk bi, mu nekk biir Sénégal, ku nekk ci dëkk bi di taxawal, doo gis. Ñëpp dañuy màggale, mu nekk mag, góor ak jigéen. Kon je pense que bés bu mel noonu dafa nekk bés yoo xam ne dañ ko war a bàyyi xel. Lii nag man je plaide vraiment pour ñu xoolaat li nga xamante moo nekk Calendrier bi, surtout ci wàllum administration bi, bésu màggal bu dee dañ koo def férié tamit, jour màggal bi suba ko, wax dëgg Yàlla, ñu def ko li nga xamante ni si moom moo nekk férié. Bu dee nag ñaari jour yëpp mënta nekk férié, ñu xool naka la ñuy def bu màggal suba, parce que aussi màggali jóge Dakar wala Kaolack wala Saint-Louis, Louga wala Jolof wala Linguère wala feneen ak feneen dem màggali, suba la màggal nga war a liggéey, wax dëgg Yàlla loolu mënta nekk. Loolu moom buñ ko bëggee dañuy sonal seen bopp. Sëñ bi jante, je suis désolée de dire, mais loolu mënta nekk, parce que mënoo jógee Touba jour màggal mënoo koo ñibbisi, wala moom du ñëpp ñoo koy def. Même boo ko ñibbi da ngay sonn, parce que ku ne xam na coono bi nga daj, tartar bi nga daj ngir dem Touba. La plupart des gens tey bu ñu màggalee, bu ñu dikkee dañuy feebar, dañuy soj, wala bopp métti leen, wala tànk métti leen, wala dara dara métti leen. Bariwul ñu jóge Touba dem ba àgg ñibbisiwaat te daanaka du ñu am li nga xamante ni si moom moo nekk lu leen di xaw a metti, parce que coono yeeg tàggaay beeg yoon bi, am na ñoo xamante ne seen yaram ñemewul lool. Beneen bi des mooy que ni li nga xamante ni si moo am ci wàll woowu, man je pense que ki li mënoo jóge Touba dimanche, altine ci fajar nga war a xëy dem liggéey. Am na ñu koy def, mais nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla lu métti, te boo ko defee tamit, boo demee doo am njëriñ. Maanaam journée la boo nga xamante ni doo fa def dara, bureau taxawal nelaw nga fay nekke wala jeex, wala sax doo mën a bind lu baax. Bu dee da ngay bind, concentration bi nga bëgg a dëgër. Léegi nag, à quoi bon ngay dem di liggéey ci journée boobu daanaka doo fa def dara? Man je pense que loolu noonu jëru ko, et le ministre là war na ci ba neex bàyyi xel. Néew ma nag lu mu def waru koo def, du ma ko dénigrer, du ma ko calomnier, te du ma ko ci wax loo xam ne waru moo ci, ndax ci ay droit, il a bel et bien le droit pour ne jour bi di férié dafa respecter li nga xamante ne si moom moo nekk ses droits. Mais un jour aussi important que le màggal, li ñu war a def mooy que ñu bàyyi xel loolu, ñu am au moins yërmande ci ñi nga xamante ne si moom moo nekk nit ñi nga xamante ni si ñoom màggal si ni ko soit mu nekk màggal mu nekk gàmm. Mais nag man li may wax mooy que ni mbir mi jur woon mu di ko wax sur les plateaux, maanaam agent yi absenté jur woon di ko wax ci ay plateau télévision ba nit ñi ba ku ci nekk di ko politiser du ci wax. Man bu may dénoncé loolu rek laa ci dénoncé, muy wax gi nga xamante ne si toog na ci ay plateau di ko ci wax. Moo na leen a seer ay, moo leen a jébbal ay demande d'explication, te coow du jub bala tàq sagaw du xeeñ bantub xat du damm. Kon tamit dara doxee mënoon na koo def te dara def xam ne ñoom xëy na ñoo nekk seen ay droit, te gëm naa ne képp ku joxe explication dina ci kii. Beneen bi des mooy que ni revenir na ci sa décision, ne ma war ci woon a revenir, mais je pense que parfois loolu day indi la faiblesse ci d'un état, ndax mënoo ni boo jëlee benn dogal bu ñëpp yuuxoo daal sa kaw rek nga reculer. Man je pense que parfois nit ki da ngay am li nga moo nekk le sens de responsabilité, de la tenue et de la retenue. Man nag wax dëgg Yàlla, su ma sañoon bu amoon lu ma gënal, semaine màggal bi dinañ ko may nit ñi ñu dem màggale ci jàmm, am dund gu tey, am màggal gu tey, ba ñu bisiwaat ci dal bu tey, ba noppalu, doog a mën a dem waat ci li nga xamante ni moo nekk seen liggéey, ndax itam sëñ bi jar na ko. Waaye nag li am ba des mooy que dañoo wax ne liggéey ak jaamu Yàlla, te ci loolu ci la ñu sëñ bi woo. Comme nag ci la ñu woo, mënuñoo bañ a liggéey te mënuñoo suñu ay liggéey nag. Bu ñu màggalee bay tey jeex, ñun ñëpp nañu delluwaat ci li nga xamante ni moo nekk suñu ay yitte, ndax nit kiy liggéey, li muy liggéey ci la yaakaar ngir dajale ko ëllëg mën ko yóbbu màgg. Am na li ñuy liggéey ci at yépp solo wuñ ci, defuñu ci dara daanaka lu dul di ko dajale ba màggal lépp ñuy dem def ko ci leen, ñëw toogaat commencé waat à zéro ngir liggéey ngir li nga xamante ni si moo nekk màggal. Am na ñoo xamante ni démb wala barki démb wala tey ji ci loon commencé bëna seen ak condamné ngir waajal màggal 2027 incha Allah. Te loolu lépp lu ko waral xëy na bëgg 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 màggal. Léegi nag ku mel noonu préparé ba war a dem màggali ñibbisi, nga ni ko da nga may jox demande d'explication wala bu suba bul xëy si ndaxte da nga am màggale woon. Bari na ay nit yu ñuy dàq seen ay borom liggéeykaay parce que dañoo màggale woon. Y en a beaucoup de personnes ba ñuy dàq parce que dañoo gàññu woon, dañoo gàmbu ji wala dañoo dem fi. Man je pense que yu mel noonu, wax dëgg Yàlla, l'administration sénégalaise war na ko mën a bàyyi xel ba nit ñi ñu teel leen a préparer man, ndax tamit nit ki buy génn di dem war naa mën a wax ne man damay génn, bu ko defee ñu mën koo préparer, nga xam ne moom poste ba mu nekk xëy na bu fa nekkut dinañ am keneen ko fa teg wala dinañ am nañu liggéey en cours ba du impacté bi. Mais nag wax dëgg Yàlla neexul ci xol nga war a xëy, ñu war a xëy liggéey, ñu la 10 % wala boog lu toll ci 90 % liggéey si wuñu, loolu tardé liggéey bi pour la simple raison parce que ñoom joxe wuñ benn explication. Je pense que képp ku doon dem war nga mën a joxe wala nga demande li nga xamante ni si moo nekk autorisation ñu may la ko. Mais nag Sénégal moo nekk dëkk boo nga xamante ni si dafa bari martyrisme, que soit mu nekk fonction publique wala fonction privée. Tey jii bu fekkonte ni si tubaab ngay liggéeyal, Bala ngaa génn di màggal, di nga ko bind lettre ni ko damay màggale. Loolu moom lu leer la. Suñ mbokk muudu muudu yi, jour Korité, jour Tabaski dañ koy liggéey. Tubaab bi seen yoon nekku ci màggal la Tabaski la. 31 décembre duñ ko liggéey parce que loolu seen fête la, donte ñoom seen yoon nekku ci. Daanaka bañ na ko sa mois de fête bu dikkee, daanaka li ñuy liggéey bariwul, parce que décembre bu dikkee li ñuy liggéey bariwul. Bu ngeen ko weddee, ngeen woo leen téléphone, ngeen laaj, ils vont vous dire tout. Mais jour Tabaski ak jour Korité, jour Tamxarit, ñoom sax duñ ko yëg, à part après bu ñu liggéeyul xanaa ci leen toog defar seen ay mbir, mais bu dul loolu dañ koy dem liggéey. Léegi nag bu loolu amee, man je pense que jot na nag ñu tegaat ay règlement yoo xamante ne si wax dëgg Yàlla yu leer lay doon ci yu doon leer, ku ci nekk mën caa toog, ndax itam am réew dañ koy tënk ci ay normes ak ay règlement, ku ci nekk ca ngay jaar. Mais wax dëgg Yàlla, toog di def loola neex te ne kenn du ma tudd, loolu mënta nekk. Gën leen maa bëgg Sëñ Tuubaa, gën leen maa bëgg liggéey. Waaye ba may génn fii, damaa tàggu ni damay màggale. Ñu may ma ay jour ni ma jour sangam na nga xëy. Jour boobu ba mu taamee, damaa xëy. Bis boobu ma arrangé woon, dama ko naan: "Patron, jour bi arrangé ma, may ma ba jour bi." Gën leen fee gëm kenn Yàlla, gën leen fee gën leen fa bëgg liggéey kenn, gën leen fa bëgg Sëñ Tuubaa kenn, gën leen fee gëm Sëñ Tuubaa kenn, dàqu leen fee liggéey sëñ bi kenn. Waaye nag bu dëgg jotatee, dañ koy waxante. Mënuñu nag, am na loo xamante ne c'est des débats stériles yoo nga xamante ni man je pense que amul sa raison d'être sur le débat public. Loolu je suis pas là, amul sa raison d'être sur le débat public. Mais ministre bi, li mu wax ci droit am la nekk, encore une fois ci ay droit am la nekk. Mais nag damaa jàpp li mu wax jarut woon mu di ko wax ci plateau yi, ñëpp di ko dégg. Et je termine par là, mooy ñi nga xam dañ koy jël di ko politiser. Et un seul mot bu ba leen di wax mu yii ñu toog di ko politiser. Màggalu daaw ba Olivier Boucal nekkee woon ministère de la Fonction publique, boobu màggal bay màggal bi surtout, yaakaar naa jeudi la tombé, je ne me trompe pas, mercredi kenn def ko woon férié, te pourtant kenn yënguwul, kenn ñaawul, kenn waxut. Xam nga lan la? Bu leen ñu sonal. Li am ni coow lépp lu ko waral du leen lu dul politique. C'est parce que dégguwuñ seen biir kii raay ak Pastef, dégguwuñu. Loolu moo waral coow ñu koy xataraay, jàpp ko di ko guerre ak ku ci nekk di ci wax. Comme nag c'est en politique, c'est de bonne guerre. Képp ku def une erreur, dañ ci profité la nga mérite ngir diaboliser la, ngir wax la doom waruñu ko wax, ngir dal l'insécurité. Mais je pense que wax dëgg Yàlla, lynchage bi nga xamante ne si lynché nañ ko Modou Lamine Dianté, jaru ko. Sama yoon nekku ci Dianté, xaw ma ko, nii laa ko gisee comme ni ko nit ñi gis. Mais je pense que wax dëgg Yàlla, lynchage bi, xaste bi, vraiment jaru ko woon. Ñun ñëpp on est d'accord que ni li am mënoo jógee Touba lundi nga xëy dem dimanche, wala lundi nga xëy dem liggéey. Loolu dafa metti, kenn mënu ko. Ñun ay nit kese lañ, dañuy sonn, dañuy yëg ay coono. Mais nag dañoo war a comprendre ni dañ koo dénk ab administrateur, dañ koo dénk dara, te liñ ko dénk, il est dans l'obligation ngir sàmm ci li nga moo nekk ak yelleefu mbir mi. C'est ça.
Voilà, comme ni nga ko waxee ak dañuy daal di jàll ci beneen ponk mi nga xam ne moo ñeel li nga xam ne moo di mbiram.